Lam doon wax naan: ma saddani anhu ashyaun tuaddu ila sab'a razailin saddat kulla man xurima, danbun wa kibrun wa israarun ala laabin, hubbun li dunya wa ictimaadun lil wara nahima. Juróom-ñaari jikko yi Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu doon wax ne benn bu ne dana gàllankoor nit, dana gàllankoor nit ba du dund alquran. Benn du jàng alquran, wala bu koy jàng du ko jëfe, wala bu ko jàngee du ko dégg. Ala kulli haal dana am nawaan min hijraanil quran karim boo xam dana ko gaar, maanaam benn mandarga ci luy benn xeet ci luy dox diggante ma téere bi dana ko dal. Jikko yooyu mu ne rëy la, danbun bàkkaar la ak rëy, wa israarun ala laabin nuur ci am po, hubbun li dunya bëgg àdduna, wa i'timaadun lil wara sukkandiku ci say mbir ci mbindeef yi, maanaam yaakaaroo Yàlla, sukkandiku sa mbir yëpp ci mbindeef yi, wa hubbun li dunya wa i'timaadun lil wara nahima. Doomu aadama ju nekk war nay bàyyi xel ne kon lim ne juróom-ñaari jikko yooyu ba ay bidaa yu bari bokku ca, doxful yaqin bokku ca, muy feebalu ngëm Yàlla, wóolu gi wóolu Yàlla. Nga ne mu ne doxful yaqin alladi saddal bariyata an tawakkulin, moo tax diggante nit ñi ak wakkilu Yàlla. Mu ne kon jikko juróom-ñaari jikko yii, ku bëgg dund dëgg-dëgg li mag ñi daan dund, faaw nga fexee mucc ci juróom-ñaari jikko yii. Waaye fii yaa ngi ànd ak juróom-ñaari jikko yi, boobaa dana leer ne da nga bëgg lool xuus ci keppaaru mag ñi, da nga bëgg lool dund li mag ñi daan dund, waaye dana la tëcc ngir lan? Lim waxoon moom Cheikhul Khadim, nee na woon ci Ceyeen ci Jolof, jël baaraamam bu tedd ba teg ci suuf, ne ndaxam moos li dale fii ci Jolof ba fa gën a sori ci Saalum, ñi bëgg lu baax ñi ngi ne gàññi lu baax te leen ticc. Ndaxam moos li dale fii ci Jolof ba fa gën a sori ci Saalum, ñi bëgg lu baax ñi ngi ne gàññi lu baax te leen ticc ba mu ñetti yoon. Na xam ngeen lu tax? Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne lu baax dana du ma ànd ak lu bon, lu bon ne du ma ànd ak lu baax. Yàlla suñu borom neen mbir ne man du ma leen boole. Doomu aadama jug fa yéene jaxase lu baax ak lu bon. Daal di xam ngeen jaxase lu baax ak lu bon nu mel ne? Ñu ko déedéet Mbàkke. Mun mi ngi mel ne nga ràbb sa nguunu ba mu fatt tarek, nga wut say muusi siiru duy ko ci ba mu fees dell, kër kër yi ba amul ginaar dugal ko fa ne da nga ko fay yar. Nee ndaxam moos boo ubbee da nga fay fekk muus ne jow. Nee ni muus yi lekke ginaar gi noonu la jëf ji bon di lekk jëf ju baax, kon bu leen jaxase lu baax lu bon. Sëñ Maxtaar Penda Jeng ne bëri na ko cëñ Mbàkke di ñu jàngal Yàlla ba ñu koy jàngal ci ginaar ak siiru. Kon foofu mu nekkoon, ku nekk war na bàyyi xel ne pour ñu dundaat loolu, ku nekk dafa war a responsable ñu yëg ko. La ci jiitu nag ci saafara ko, ci delloo siwaat ko, mooy nit ñi jàng, nit ñi jàng. Jàng ñi jiitu ci njàng mooy doomi soxna yi. Koo xam ne bu ñëwee ñu wàcc jox la nga toog ci kaw, bu ñu laaj masala loo ci ubbee ñu yaakaar ne mooy dëgg. Sab taalibe bu déggee ci nit mu ne Yàlla nee na, yonent bi nee na, lu wax ji wér-wér ci yow la koy nett si. Boo ne gaa yi xamuñ dara, mu ne sëñ bi nee na gaa yi xamuñ dara. War ngaa waaj bala ngay wax leer, war ngaa waajal sa bopp bala ngay wax leer. Te li ëpp ci léegi, maanaam sunu sëriñ si teel nañoo won ginnaaw lool am njàng, wuuteeg mag ña nañ ko daan dundee. Teel nañ koo won ginnaaw leer, teel nañoo doyal lool, teel nañoo sukkandiku ci loo xam ne wut na ak li nga xam ne, ndax lii damay wax ne, damay wax ñi ma ko sañ a wax ci ñoom, ci jaxasoo ak ñoom, séqu ci ak mbokk. Dama naan leen képp ku ci daw di wuti àdduna, jërul daw wuti àdduna, ndax li ngay daw wuti, ña ci doon daw di ci wuti ñëpp, buñ demee ba bàyyi, defal li ngay def ba sotti, boo ñëwee fa nga ci àgg du ci àgg, bu ñëwee fa nga ci àgg du ci àgg. Day wax ne koo xam ne da ngay gane àdduna, ñu jël boo amee mbubu am poos, bala ngaa xam ne dërëm ak ñaar dërëm ñu lay solal say poos, nga xamee ko mën a fay fekk fa nga ne, ba nga tëdd ci bàmmeel ñu la fay fekk di la jox, kooku sa teraanga Yàlla fàggul na la ko. Kon la la Yàlla digal dem ca, waajtaay yàlla digal. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne woon Yàlla dafa bind ñaari sas, wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'budun. Muy Yàlla woowu la sas doomu aadama yi, muy jaamu leen ma, jaamu leen ma, ndax moo tax ma bind leen. Ñeene ñaari sas mooy wa maa min daabbatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitaabin mubiin. Nee na Yàlla sas doomu aadama yi ne sasoo moom Yàlla ne seen wërsëg maa leen ko yoral. Nee na nag ba ma gisee mag mu toll la Yàlla sasoo, nee na loolu tax musumaa xëy ngir àdduna, musumaa gont ngir àdduna. Xam naa ne Yàlla mi ko gàddu dana aw sasam du booy. Nee lii ma sas nag ci laay xëy, ci laay gont. Doomu aadama bu nekk rek war naa dellu si waat loolu. Kon mbokk yi, xam-xam dafa ñoroon Serigne Touba ñor goo xam ne dafa feeñ ci mboolem ay bindam, maanaam jox ko valeur boo xam ne loolu mooy li mën a sobe nit ñi, moo mën a sowe askan wi ci doomi soxla yi, moo mën a sowe taalibe yi, parce que taalibe yi buñ jàngul du ñu neex a yilif, bu ñu jàngul du ñu neex a teg ci aw yoon. Ndax nit ku jàngul nga xam am xelam du ko jëfandikoo la Yàlla waxoon, lahum aadaanun waaye laa yasma'uuna biha, seen nopp duñ ci dégg dara, a'yunun laa yubsiruuna biha, ba noppi quluubun laa yafqahuuna biha. Ñett yooyu yëpp koo am ci jëriñoo dara. Moo tax mu ne in hum illa kal an'aam bal hum adal, maanaam ñoom ñoo gën a réer sax bàyyi ma yi, ndax amul njariñ. Moo tax nag nit ki boo bëggee mu nekk nit, mu nekk nit, da ngay fexe mu jàng. Moo tax Sëriñ Tuubaa di feeñ ci am mbindam lu bare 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 am njàng. Wa maa ngay wax naan ca téere bu ñuy wax Maxaaliqul Niiraan, wa ba'du fa'lamanna yaa wala boog wal ya'lamanna kullu dakiyin wa barid Anna alladi yuxaalifu alxaqa tarid wal xaqu badu al abdi bi tawxidi wal fiqhi an tasawufi majidi muntahijan madhab ahli sunna maa al jamaati fi tilkal junna. Ñu ne ko moom lañ bëgg, mu ne kon fa saari'u lil ilmi ajmaina li wajhi dil jalali qasidina. Nee na ku bëgg a jàll ëllëg, ku bëgg boo jubee buntu bay aljanna dis la dàkku, na nga fexe ba yii nga peek la jiitu njàngale Sëriñ Tuubaa mooy tawxiid. Léeg-léeg nga dégg koo xam ne boo naan tawxiid mu ah ay tawxiid ak yooyu, fekk Sëriñ Tuubaa nee na awwal waajibun alal muridi tahsilu zaadihi min at-tawxiid. Neen am murid moom lu mu yambare yambare na xam ne yóbbale bi njëkk bi war a gàddu mooy wéetal Yàlla, bu mu boole Yàlla ak dara, bu mu boole Yàlla ak dara, bu mu boole Yàlla ak kenn, bu mu boole Yàlla ak lenn. Mu ne bu tawxiid jàllee, fiq bi tax ngay xam ni ngay jaamoo Yàlla, ni ngay jaamoo Yàlla, fiq ay tax nga xam ko. Dem ba di indi waxi al imaam Awfi ca Tasawudu Sixaar, terroriste nit ñi, naan leen ki nga xam ne dafa julli ba noppi, ñu laaj ko ne ko yow julli gi farata Yàlla am sunna la, lan moo ci farata yi, lan moo ci sunna yi, lan moo koy defar, lan moo koy yàq? Mu ne man daal damaa gis nit ñi jullee rek tisbaar ñeent rakka la ma def ko ni ñu koy defee. Sëriñ Tuubaa wax indi wax imaam Awfi ne boobaa de nañu xam ne kooka lam doon def ak mooy Yàlla la, njàpp ma mooy Yàlla la, julli ja mooy Yàlla la, ngir tiital la ngir nga jàng, ngir tiital la ngir nga jàng. Ba noppi indiwaat nag waxi borom xam-xam yi, imaam Awfi day tiital nit ñi ngir bëgg ñëpp jàng, ngir maandoom moo tax mu indi ñaari wax yëpp, waaye nag mu indi position moom, mu indi position moom ca lam na wax ne qultu laqad harrama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila. Yàlla nee na man maa Ahmadou Mbacké man maa wax ne Yàlla xaraam na ci bi xaraamal na ci mépp mukallaf muy jëfee dara lu dul ne xam àtte sharia. Kon moom leeral na kon wax imaam Awfi ja mooy position. Moo tax ma ne kon fiq dañ ko war a jàng. Léegi da nga mooy tasawuf, mooy ni ngay sellale jaamu Yàlla gi ba doo yëg sa bopp jaamu Yàlla, ba doo yëg sa bopp jaamu Yàlla, teg sa tànk ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ne dañ ne ko dañ koo bëgg, mu ne kon dem leen jàng, bu ngeen ko bëggee rek ta'allamu al-ilma li wajhi llahi, ta dem leen jàngi, dem leen jàngi, dem leen jàngi xam-xam. Boo demee tasawuf saxaar lu mel noonu moo fa nekk, ba muy wax naan yaa ayyuha sibyaan laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi shaxilu. Yéen mboolem ndaw ñi, bu yéen mboolem ndaw ñi bu leen am soxla ci lu dul ak njub. Day wax ne baatub al huda muqaddima tasawuf saxaar li muy gàtt gàtt ñëw na ñetti yoon. Laa tastaxilu anil huda ila hudahu qaida ila al huda staraha waqtal kibari. Ñetti baat yooyu li muy gàtt gàtt ñëw na ci moom muqaddima ngir importance bi njub am. Ndax Yàlla dana woon fa imma yatiyannakum minni huda, minni huda fa man ittaba'a hudaaya fala yadillu wala yashqa, fee mu ne fala xawfun alayhim wala hum yahzanun. Kon importance dëgg-dëgg ak njub moo am solo. Ñu ne Sëriñ Tuubaa njub moomu ginnaaw mooy tax dem aljanna, bëgg nañ ko mën demee njàng. Daanaka kon pour solution am dëgg-dëgg, nañu fexe ba lii jiitu mooy ñu jiital am njàng. Nañ am programme yi njàng, nañ am programme njàng. Mbokk yi, léeg-léeg wallaahi barki dem rek maa ngi koy wax mel mbokk, sa xol day jeex. Doomi Touba bu ñu demee bay génn Touba ak ni Touba mel, dem bay génn Touba di dem ci ay dëkk fii ci ay di indi ci inscrire ci ay université, ñun fa yoroon ay bourse, ñu dem ngir yokk seenu njàng. Ci yéene ja ba Sëriñ Abdou Lahad radiyallahu anhu la mu waxoon ca mbind ma mu leer naññ, mooy li mu yéene mooy waxul Sénégal waaye réew yi dëkk fi yëpp nañ fi jànge si. Kon boobaa nañu xam ne ngir solution am, ngir ñu dundaat la mag ñi doon dund, faaw ñu jéem a dellusi delloo si mbir mi ci lan mooy ñu jàng. Léegi nag ndaw ñi ko xam-xam ne jàngatuñ, boo génnee fii oto yii ñi koy ñi toll ci ñi topp sareet yi, ñi topp ci oto yi di lang, ñi jaay ndox, ñi nekk ci boutique yi naan yokkal ma jaay la, ñu toll ci jàng képp lañ. Day wax ne ku tiitut da ngaa xalaatul, mais ñii gone yi ñuy gis bu ñu demee ba nekk magi Tuubaa yi fu ñu jëm te ëllëg ñooy doon magi Tuubaa yi, ëllëg ñoom ñooy doon magi Tuubaa yi. Magi Tuubaa mu dara fanaanut ci boppam musiba ngoog. Te bu ñu waajalu ndaw ñi, bu ñu soppiwul suñu doxin wi, danañ àgg foofu bokk. Nañu ci góorgóorlu, xam ne kon loolu mooy la ci jiitu ci delloo siwaat loolu. Mbokk yi, ngir dundal xam-xam ba léegi ni mu feeñee ci mbindum Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ci wet yëpp la, waaye waxtu wi moo ñu may dëgg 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 ngir ñu génn ci, ngir ñu dugg ci ni ñu ci war a duggee. Waaye xoolal la mu wax ba léegi ci Maxaaliqu Niiraan, joxe importance xam-xam, joxe importance xam-xam. Wa man nahaakum an taallumi fa nahyuhu ila dalali yantami, id kullu man fi zamani manaa min altaallumi fa innahu daa li bidaatin shaniatin idraman in lam yakun bil ayni shabahu qalb. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu wax ne, Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu wax ne ku Leen tere sàkku xam-xam. Xam-xam ni am na solo, am solo boo xam ne ku dox ku leen bëgg a tere sàkku xam-xam, lànk leen, ndax da leen a bëgg a wommat jëme leen ci réer gu bon. Ne nee jëf lu mu nuru nuru lu baax, bu ca xam-xam laltaayut, faw ay jaxas yàq, ay yàq-yàq am ci. Ngir nit ki jëf ju sell nga demaat ca mu lay Yunus Nuur, mu naan la: wa man nahaakum an taallumi fa huwa xalifatu laani mujrimi. Boobu gën a garaaw. Sëriñ Tuubaa naan la boo bindoon sa kaamil wala nga ñëw tàggu sa baay ne ko damaa bëgg a jàngi xam-xam, sa baay ne la xam-xam amul solo, Sëriñ Tuubaa ne sa baay boobu mooy xalifa seytaane ci kaw suuf. Bu dee da ngaa ñëw tàggu sa nijaay ne ko damaa bëgg a jàngi sama farata, xam sama diine, mu ne la xam-xam amul solo, na nga leer ne sa nijaay jooju mooy xalifa seytaane ci kaw suuf. Boo jébbalee sa sëriñ ab kaamil, tàggu ko njàngam xam-xam, sa sëriñ ne la xam-xam amul solo, sa sëriñ boobu mooy xalifa seytaane ci kaw suuf. Du samay wax, waxi Sëriñ Tuubaa la. Wa man la ismu mawsuul la moo xam ne ñëpp ay dugg ci biir. Kon tere sa xam-xam, tere xam-xam ak dox diggante nit ñi xam-xam, ku ko def rek, Sëriñ Tuubaa nee na yow seytaane bu dee am na xalifa général ak représentant, yow la ci kaw suuf. Kon loolu mbokk yi, ngir ñu dellu siwaat, xoolal, xoolal li ñu daan daj ñoom ci ay téere, suñ moyens yu bari yii nga ne léegi mën ngaa nekk sa biirum néeg jàng ba nekkum tànk, nekk fóore, toog sa biirum néeg. Sëñ Mamoor ñi nga xam ne lu bari def na ko ci loo xam ne day jariñ nit ci làmmiñu wolof, ndax xam njàng du caay na rek faaw nga dégg arab, faaw nga feri ji, déedéet. Li ñuy wax ci wolof, takk ko muy lu leer nañ ci yow. Boo tollee foofu, toll nga fa. Dangay gis ñoo xam ne naan man ba ma ci to ba ma ci boo delluwaatoon nekk gone kay danaa jàng. Te pourtant moom li ko ñor mi ko jàng, li ko ñor portable bu bees ko bu amee balaa am jàmm dafa maîtriser option yi. Waaw, pourquoi nag léegi yow li nga xam ne moom mooy lu jëm ci wàllu njàngum diine moom nga du jàng? Mag yi jëmm lañu fekk seen sikkim ci cyber yi, ñu jàng Word, Access, Excel, PowerPoint, di jàng chari pour mën a def comptabilité. Mais pourquoi pas nag wàllu diine ñu di ko négliger? Kon njàngum diine la ñuy négliger ak weesal suñu bopp, waaye jàng moom weesaluñ ko suñu bopp. Kon mbokk yi, nañu xam ne jàng du wees ci kenn, ca ku nekk nag ab diir la sa waajur nekk sa responsable. Yéen mboolem waxambaane yi, bu ngeen ragalee gàcce dal leen, bu ngeen ragalee gàcce dal leen, bala ngeen a jëf dara ngeen ko xam. Damay wax ne gàcce ñaari gàcce: gàcce àdduna ak gàcce àlaxira. Gàcce àdduna mënut a weesu sab sikkim nga lëkk sa dënn, sa doom di la laaj naan la: "Bàyyi, dama doon julli tisbaar, ju ñaar raakaay yu njëkk yi ma waroon a toog far jug, nan laa koy def rek?" Nga ne: "Bàyyi ba Sëñ Mamor, nan dinañ ko laaj Sëñ Mamor ba xam." Gàcce la. Sëñ Mamor daa jàngi, nga waroon a jàngi comme moom. Gàcce yomal xiyam mooy Yàlla teewale na la ndax joxuma loon am xel axa kay, joxuma loon doole axa kay, joxuma loon alal axa kay, joxuma loon ak jot axa kay, joxuma loon ak wér axa kay. Lan moo tee nag nga xam lu ni nga ma waroon jàmm? Ca lenn ni àdduna lu loo xam dañ ko tâtonné amul, lu ne dañ koo teg ci norme yi mu laaj, moom lañ koy àndal. Kon jaamu Yàlla gi, mbokk yi, nañ ci góorgóorlu ca bàyyi ko xel. Ñaareel bi ci delloosi, liy delloosi mag ñi mooy yar nit ñi. Yar nag moom it ay volets yu dul jeex la. Am na tarbiya imaniya, am na masuliya tarbiya al xuluqiya, am na masuliya tarbiya al ijtimaiya, am na masuliya tarbiya al thaqafiya, am na masuliya tarbiya al jinsiya, am na masuliya tarbiya yu bëree baree bëri, al aqliya. Masuliyaat yooyu nag benn rek lañ ciy jël, mooy al xuluqiya. Mbokk yi, nañu xam ne sunu mag ñi seen jikko yi mi ngi bëgg raaf, seen jikko ya mi ngi bëgg raaf ñun. Te lay ngóora mooy dem ba kum doon ci ñun, buñ lay tudd tudd Maam Mor Jaara radiyallahu anhu, bu dee ci deret la wala ci pas-pas la ngay ab taalibe, ku la xool ne tigi wax na dëgg de, kii de kër Maam Mor Jaara lay sopp. Ku jëflantee yow rek ne wax na dëgg de, kii de kër Maam Mor Jaara lay sopp. Loolu moo war a am. Loolu lan moo ko indi? Mooy yar nit ñi, defaraat seen jikko, defaraat jikko yu bon yi. Yar jikko ñaari xeet la. Benn bi mooy dindi jikko yu bon yi, jindi jikko yu bon yi nekk ci ñun. Ñaareel bi mooy defar ci jikko yu baax yi, def ci jikko yu baax yi. Ñaari anam yooyu moo am, dañuy summi mbubb mi, solal la maneen mbubb. Jikko yu bon yi, mboolem dangay faral di wax ne mboolem jikko yu bon yi, ñun ñëpp ku ne daa war a góorgóorlu ba fexe ba jikko ju bon du ci laal dara. Bu demee ba mun ko ñàkk mu ciy jëf dara, am rëcc lay doon ak matadi doomu aadama, bakkanam moo ko ci yóbbu, bànneexam moo ko ci yóbbu, nite gi moo ko ci yóbbu. La ko Sëñ Tuubaa moo tax loolu ci loolu lañ koy teg. Sëñ Tuubaa dañu layal: fa innahum wa in asawka ya ahad li ghaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdanuhum la taqdiru ala balaika li du'fin yadharu ila axiri abyat.
Loolu layal moom mooy kuy juum, waaye ku mel ne man féttéerlu moo ko tey waxuñ ko. Kon jikko yu bon yooyu da ngaa waral boo ci mënta ñàkk a laal na nekk njuumte nga génn ci. Waaye sàggan, ab jullit wërta sàggan ba jikko yooyu mu gàdd ca jenn di lang-langi moom, ku ko gis xam, ku ko gis xamee ko jikko ji. Nga ne diw, ñu ne ay akam na fen. Nga ne diw, ñu ne yu boo seqee moom mu war la de. Nga ne diw, ñu ne yu ko ak ñàkk sàmm. Nga ne diw, ñu ne yu rambaaj bu bon a ngoog. Maanaam nga xam ne da ngaa siiw ci jikko ju bon jooju ba ku la xam rek xamee la jikko ja. Loolu baaxul, loolu baaxul. Ab jullit wurtu àgg foofu. Waaye jikko yu baax yi, ku ne ci ñun war naa góorgóorlu ba am mboolem jikko yu baax yi bu ko mënee. Bu ko mënul boog mu gàdd ci jenn joo xam ne moom ku ko dégg xam ko jikko ji. Ñu ne diw, ñu ne ak a dëggu. Ñu ne diw, ñu ne ak a wér. Ñu ne diw, ñu ne ak a maandu. Ñu ne diw, ñu ne ak a lewet. Ñu ne diw, ñu ne ak a tabe. Maanaam incarné nga jikko joo xam ne yow mu neex nit ki mu naqar la, lu mu la bañ bañ mañ laa seeral jikko jooju. Jullit noonu la war a def. Ya ca des yëpp nga ciy góorgóorlu. Mag ñi noonu la ñu meloon. Seen góorgóorlu ci jikko yu baax yooyu noonu la meloon. Waxtu yi moo ñu permettre ñu détaillé ci mboolem jikko yooyu yi ñu léegi, waaye ci boole muy lenn loolu doy na ci. Léegi li ñuy jeexale, mbokk yi, ndax waxtu yi moo ñu dab, mooy responsabilité yi. Responsabilité yi, loolu kilifa yi ñoo ci jiitu. Responsabilité yi, kilifa yi ñoo ci jiitu. Kilifa diine, lépp lu jëm ci diine daf caa war a góorgóorlu, raw ca, man ca, sut ca. Ndax lan? Kilifa diine la ñuy wax. Ni nga xam ne tey kilifa àdduna, lépp lu jëm ci wàllu àdduna, lam ca yeyoo, maanaam foo ci jaxasoo moom xam ne xam na ko, xam ne mën na ko, loolu moo war ci kilifa diine. Ndax kilifa diine njébbal woyoful, njébbal woyoful. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu nee na nit ku ñëw ci yow, nit ñëw ci yow ne la jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira, mu fekk la ngay bëgg a jëfandiku, moo xam añ la waa mbaa reer, ci yàqalu ko, yàqalu la ci la nga doon bëgg a jëfandiku dara, déggoo lam la wax wala naroo ci moom dara. Képp ku nit ñëw ci yow nee na la jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira, fekk la ngay bëgg a jëfandiku, moo xam añ la wala reer, ca teewulaa añ, tiitoo ba añoo wala tiitoo ba reeroo, Sëriñ Tuubaa nee na déggoo lam la wax wala naroo ci moom dara. Kon responsabilité yu diis la yoo xam ne boobaa lépp lu ñuy wax kilifa diine googu moo ci jiitu. Kilifa diine moo war a fexe ba moom miy sos ci Maam Mor Jaara radiyallahu anhu, koo gis, koo gis xam ne ak koo nuru ci nangam, ak koo nuru ci nangam. Day wax ne mag ñu baax ñi buñ leen mënut jël 100%, waaye ku ne war naa mën a jël sa nisba mi'awiyya, sa pourcentage. Ñu jël 30%, 50%, 80%. Mais yow buñ la peesee biir ak biti, dëgg-dëgg yaay kan la ñuy laajte, loolu baaxul. Loolu kon responsabilité ñi ci jiitu mooy kilifa yi, kilifa yi diine yi. Saa bu ñu amee occasion wax ak nit ñi, ñu wax ak nit ñi, ñu ngi jeexal. Saa bu ñu amee occasion wax ak nit ñi, ñu wax ak nit ñi. Sunu sang ba Sëriñ Tuubaa dawul bàyyi benn occasion ci wax. Day wax ne jumtukaayu tas xabaar yi, bu ko fekke woon, bu ko fekke woon, danañ xam ne communicateur bu mag la woon. Ndax dawul rek occasion moom lu mas a dégg ne mbir xew na rek, maanaam muy diggante diw ak diw, muy ñaari nit, Sëriñ Tuubaa baaxoowul woon woo ñaar ñooyu rek, bu dee lu ñu war a ubbee mu leeral leen ne leen nii ak nii ak nii la, bàyyi la nga dem. Déedéet, danaan nañ ma woon fere yi ñu daje. Li ñu bëgg a xamal ñaar ñi, mboolem taalibe yi dañ ci am occasion xam loolu. Bu dee li ñuy digle ñu xam ne ñëpp la koy digalandoo, bu dee li ñuy tere ñu xam ne ñëpp la koy tereendoo. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ñaareel responsabilité mooy waajur yi. Mbokk yi, doom hiba la, maanaam Yàlla mayu Yàlla la. Yahabu la Yàlla wax, yahabu liman yashaa'u inaatha wa yahabu liman yashaa'u dhukura aw yuzawwijuhum dhukrana wa inaasa wa yaj'alu man yashaa'u aqima. Yàlla nee na ku ma soob laa jël may ko doom yu góor, ku ma soob ma may ko doom yu jigéen, ku ma soob ma boole ko góor ci jigéen, ku ma soob nag ma def ko du am doom. Sin nga Yàlla, Yàllaa maye doole, mayewut doom, xam-xam mayewut doom, alal mayewut doom, aw tur mayewut doom, Yàlla mooy maye doom. Kum ko may nag, na nga xam ne sharaf la bu ànd ak taklif, tashrif la maa taklif. Yàlla daf laa terale doom ji, waaye daf laa responsabilité doom ji. Am na wali yu mag ku ñuy wax Ibrahima ibnu Adham. Xam nga lan moo tax mu nanguut a takk soxna? Mooy dane man daal ginnaaw judd naa moom mënatuma sama bopp dara, waaye daal yaa ayyuhal lazina aamanu qu anfusakum wa ahlikum naara. Yàlla nee na naa fexe ba bu ma dem sawara, waaye naa fexe ba bu samay doom dem sawara. Nee na kon du ma ci takkante soxna bay am responsabilité ami doom di leen responsabilité. Moom nangu takk soxna. Ca moo ne day àgg ca Yàlla nga jéggi wala dayo. Saa bu masaan toog ba taalibe yi lëjal ko rek, danaan day jug ba sebre yoo xam ne taalibe yi mënatuñ koo séen, maanaam mënatuñoo jot ci moom, mu dox digg, li dox diggante ma asamaan seeg suuf si, mu toog fa ba àggal ay awraatam doo ko wàccaat.
Ci la muy àgg àgg foofu nee na man du ma am doom, ndax man gàddu responsabilité am doom xalaatuma. Kon waajur wu am doom war ngaa bàyyi xel ne jaar la ko ci wet yi mu war a jaar, ci yar ko, defar ay jikkoom, loolu daf laa war. Jàngal ko, yar ko, loolu daf laa war. Nañ ci góorgóorlu baax a baax. Li ñuy jeexal nag mbokk yi, xam naa waxtaan li ñu ci waajaloon waxtu yi moo ñu dab ak suñu diggante courant yi, waaye yenn rek la ñuy jeexale yu gàtt ci yoo xam ne ñun taalibe yëpp ko soxla, mu yenn ci waxi Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu yoo xam ne daana ko wax ak mag ñi cam jot sëkk ñu di ko fàttalante, cam jot sëkk ñu di ko fàttalante. Bokk na ci waxi Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, bis boo xam ne dafa woote ba mag ñi daje, mu ne tuubi leen ca dem jaamu ji Yàlla, tuubi leen ca dem jaamu ji Yàlla, tuubi leen ca dem jaamu ji Yàlla. Daal di waat képp buntu ba ubbee ub. Mag ñi naan lu sëñ bi jublu ci ñaari kàddu yi, sëñ jublu ci ñaari kàddu yi, ba waxtu wa dellusiwaat ci ëllëg sa mu ubbiwaat buntu ba ne nañ ma woon fere yi ma teg ma leeral leen seen ñaari baat démb yi. Ñu woo taalibe yëpp ñu daje, Sëriñ Tuubaa ne leen li tax may leen tuubi leen mooy bisa ngi ñëw muy yomal xiyaamati akbar, da nga gis nit muy daw di daw di daw ba malaayka taxaw ci kanamam ne ko diw looloo te nga taxaw, mu ne ko damaa gis lu ñàng lu raglu lu xasaw lii ñu ma dàq ci lu ma ko gën a daw mu gën maa jege. Nee na Sëriñ Tuubaa ne malaayka bi ne ko bay boo nga taxaw, lii mooy bàkkaar yi nga doon def ci àdduna, la la mënoon tàggaleeg moom mooy tuub ba nga nekkee àdduna, fii nag du barabu tuub, yéene bokk fi ngeen jëm muy sawar àjjana. Sëriñ Tuubaa ne dem leen tuub ba looloo dal. Mu ne li tax ma leen jaamu ji leen Yàlla, bisa ngi ñëw mu yomal xiyaamati akbar, da nga gis nit muy daw ba malaayka taxaw ci kanamam ne ko diw loo def da ngaa taxaw, mu ne ko damaa gis kër yu taar yu rafet yu xeeñ yu neex ma bëgg caa dugg, ci lu ma gën a daw gën koo jege kër yi gën maa sori. Nee na malaayka ne booy boo nga taxaw, lee mooy fay ña doon jaamu Yàlla ba nga nekk ci àdduna nga ci mënoon a am, la nga ci mënoon a may mooy jaamu Yàlla, fee nag du sa kër. Sëriñ Tuubaa ne tuubi leen, jaamu leen Yàlla ba looloo dal. Woo na mag ñi bañ daje, mu daal di tomb ñeenti tomb, daal di nit ñeent yi la am: boppam, ay bokkam, alalam, jëfam. Nee na sa jëmm ji nga njëkk am, boo demee ba wéradi, xameeto lal bu nooy lal bu ñagas, xameeto ñam mu neex bu naqari, ñàkk nga sa jëmm. Say bokk fa sës, say bokk dina taxaw, dina faj ba nga faatu, ñu sang la, sang la, jullee la, jébbal la sa borom, ñàkk nga say bokk, sa alal fa sës. Nee na alal bu ñu demee ba jal ko, ku war a am sumun am sumun, ku war a am rubo am rubo, ñu miraas ko mu jeex tàkk, ñàkk nga sa alal, say jëf fa sës. Sëriñ Tuubaa ne jëf jii nag mooy joo xam ne du ngeen tàqale ko, bu dee ju baax ngeen ànd dem aljanna, bu dee safaan bay safaan ba, bu dee ju baax ngeen ànd dem aljanna, waaye bu dee safaan bay safaan ba. Bokk na ci ay waxam radiyallaahu anhu ci mujj jamonoom, daana wax sëñ Malick Ndiaye ne ko Malick yéeneel ma, waxal naa fere yi nga leen ca bul gàttal lu ci yéene ba, demal ba ca jaba ba ca marché ba, waxal fere yi nga leen def la la neex, wax la la neex, yow man xiyaam nga am la la neex, amul fii fi man Ahmadou Mbacké. Ku xam fu mu am nag mën na ko faa wuti, ndax ñaanee wu leen ko, waaye man amu ko. Def la la neex, wax la la neex, yow man xiyaam nga am la la neex, amul fii fi man Ahmadou Mbacké. Ku xam fa mu am nag mën na ko faa wuti, ndax ñaane wu leen ko, waaye man amu ko. Mbokk yi, ñoo ngi jégalu bu baax a baax ci kàddu yi. Yàlla ñu Yàlla gindi, Yàlla ñu Yàlla jubal, Yàlla ñu teg, Yàlla teg ci yoonu mag ñu baax ñooñu. Mag ñooñu nga xam ne lépp dañ leen cee nawoon, seen lépp mat, seeni jikko, seen xam-xam, seen lépp mat. Yàlla nekk suñuy royukaay, Yàlla leen jël teg leen suñu kanam. Ca nag ci jeexal mbokk yi, fii ne mag ñii waxtaane wuñ leen. Lan moo gën a Yàlla tey ku ne ci ñun daanaka boo déggee Mamor Jaara daa màggal Mamor Jaara, ñu wax ci moom tuuti ne waxtu wee xat ñu bàyyi. Cam jaadu borom kër bu ne, bu dee Mamor Jaara ngay noyyee, nga war a fexe ba sa njaboot lu mu gàtt gàtt ñu xam kuy Mamor Jaara. Waaye jëlu tegal tele tegal leen ca koñ ba, guddi bëccëg ñu leen di won ñeneen, di leen jàngal ñeneen. Boo leen laajee Mamor Jaara duñ ko xam. Bari na ñoo xam ne tey fii ci Mbàkke boo leen laajee kañ Mamor Jaara gane àdduna xamuñ ko, kañ Mamor Jaara génn àdduna xamuñ ko, Mamor Jaara kañ gisee woon Sëriñ Tuubaa fii ci Mbàkke mu jógee Mbàkke Kajoor xamuñ ko. Te boo leen laajee joueur bu nekk ca Lens wala ca Real Madrid wala mbër mu nekk ca Ajal Jeg, ñu toppale carrière ba mu jeex tàkk, nga del si waat ci Mamor Jaara xamuñ ci dara. Loolu nag ku ne responsable la, nañu jéem a góorgóorlu jàngale suñ mag ñi, xam ne suñ mag ñi, wallaahi wallaahi damay wax ne ndaw ñii bañ lu baax lañ bëgg. Ndaw ñii nii bëgg nañoo roy lool, waaye ñun ñoo leen wonul ñi ñu war a roy. Organe de presse yi am nañ ci responsabilité yu rëy rëy. Da ngay gis ab football kat dee, ñu jël ci moom semaine di ko génne, te mënuñoo wane ci moom dara lu ñu wane wu doon dara, ab bit baa nangam ak nangam, waaye lenn lu jariñ askan wi ñu ko def. Waaye bu ñëwoon Mamor Diarra la ñuy màggal, maanaam pour nga jël une heure de temps ci télé yi càmbar jikkoy Mamor Diarra ak melokaanam, pour am nga ci problème. Télé boo dem pour nga am ci temps bu toll noonu am nga problème. Ca nag crise bi nekk ci réew mi, ñoom ñii ñoo ko mën a saafara, delloo si waat leen, nekk li seen dund, xamle ko, nekk li seen jikko ya, def ko ci ñun, def ko ci njaboot gi. Loolu dong moo ñu mën a sooy àdduna ak àllaaxira. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.